Mbokk taalibe yi, ndax ñun Mbaaleen ñu ngi koy waajal, ndax ñun amuñu ci frontière. Man liggéey ba amuñu ci frontière, maanaam ca waañ wi laa féete ak ñi ma ko bokkal ak jigéen ñoom yaa Kumba, ñoom Marème Seck, soxna Marème Seck, lépp lu ñu ciy dox rek ñu ngi ciy waxtaan ngir bis bi Yàlla gën ñu fi am ay ndam. Maanaam nag ay matériel nag xaw nañ koo manqué, bu fekkee gaz la ñuy toggee, ndax daaw dañoo amoon ay gaz di ci togg, moom la Mbisaan indi woon daaw. Gaz lañ toggee. Waaw, ay gaz lañ bëggoon toggee ko. Du doon waaw, moom lañ bëggaat, ay gaz lañ bëggaat pour toggee ko. Waaw, ay gaz lañ bëgg a togg. Gas sarte nañ daaw 15 gaz moom lañ toggee woon daaw, ba mu ci lañ togg ba mu mat, benn gaz jeexul. Wàllu ndawal gi tamit dañ ñu koo dénkoon, ñu taxaw ko. Lu ñu defaree fii 15 gaz lu meer sekk noonu la. Fukk la, ah, fukki la, fukk la. Waaw, kon fukk la. Waaw, bu fekkee tamit waaw. Waaw kay, waaw. Mbisaan moo ko indi woon, moo indi woon xotti gaz ñu sarse. Waaw. Léegi waa kay, waaw, man mi waxoon naa sax nañ wut, man bu ñu ko wutee man mën naa koo defar. Fourne yi yëpp bu ñu ko wutee ma defar. Fourne yi ñu koy toggee mooy defar gaz yi, man mën naa koo liggéey. Man bu ñu wutee bërigo yi rek jënd beeg yi, man ma defar ko. Waa kay, waaw, baax na. Waaw, am na fi ne. Waaw, bu ko defee daal loolu lañ ci amoon loo xam ne dañuy wax ci Mbaaleen. Ñu ngi waajal waaj bu baax a baax a baax, bañ fi bàyyi koo daaw daal lañ ko waajalaat, liggéey bi gën a rafet, incha Allah dinañ ko taxawoo noonu. Asalaamaaleykum.
Di jiital tamit sant Yàlla mi ñu may ñu toogoon fii 2020 waxtaanee gàmmu Mbaaleen. Yàlla may ñu tey ñu dellusiwaat 2022 di ko waajal. Naam, def nañ ko sax ci 2021 bi, mais fii lañ ko defee, fii ci Nasru. Kon bu ñu Yàlla mayee ñu war a delluwaat Mbaaleen ngir defe ji fa gàmm ga, war nañ koo sant bu baax a baax a baax ci fekk gim ñu may ñu fekke ko. Tey ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ñu ñu dem ci jàmm, am fa ndam lu ëpp lañ fa daan am, dellusiwaat ci jàmm ba toogaat fii di ko waxtaane. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Amin yaa rabbil alamin, amin. Mu mel ne ni ko ñëpp waxe rek, Mbaaleenu ren gi moom dañuy ñaan Yàlla mu kàttanal ñu ci, dëgëral ñu, ndax kenn ku ci nekk waajal nga ko waajtaay boo xam ne mel na ne incha Allahu rabbi dina fawxa bépp Mbaaleen bu ñu mës a def. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñu ngi koy ñaan nag saa yu ñu xëyee, ñu ngi koy jiim tamit, ñu ngi koy jëf. Xol yi moom ku ci waxtaan rek, fu ñu toog waxtaan rek, incha Allah loolu la ñuy waxtaane. Kon ñuy ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla nañ ko fekke, Yàlla nañ ko tal. Nañ ko daan defe tamit, togg yi sell ya ñu ngi koy waajalee noonu. Li koy wone rek mooy àllarba yi ñuy togg ci kër Sëñ Suley, mooy waajtaayu Mbaaleen bi. Togg ya, poussière ya la muy bëri, ciment baak suuf sa, macha Allah, kenn lekk gu fa lu xajam. Togg sell lañ koy togg, joxe ko joxen bu neex. Kon foofu la ñuy waaje togg yi nga xam ne ñoo jëm Mbaaleen. Yal nañu Yàlla may ñu fekke ko, ñu tal ko. Nañ ko daan defee rek nag, équipe bu nekk, lu ñuy togg lu ne rek am na équipe bu ko yore. Ñee nga ca salade sa, ñee nga ca ndawal ga, ñee nga ca purée ba, ñee nga ca pomme de terre ya, ñee nga ca soble sa. Yaa Kumba yore waañu añ ba ak tufe ya. 2020 dafa mel ne maa ngi ko bindoon ci sama kaye. Li ñu bind, li ñu toggoon ci ay cin daf xawoon a manqué, ba ñu ne woon bu ñu defaatee Mbaaleen incha Allah dinañ yokkaat ci nii, ndax añ ya dafa xawoon a manqué. Kon loolu tamit ñu di ko waxaale pour bu ñu demee ba egg foofu, ñu xool ñaata cin lañ tegoon, ñu yokk ko. Bu dee benn cin lañ ciy dolli sax, ñu dolliwaat ko ci pour que ñëpp mën a nekk si kii. Ndox mi tamit bëgg nañu mu teel a ñëw, ndaxte togg ci naaj, togg rek dafa metti, wax ma la nga nekk ci naaj bu tàng.
Di togg nekk ci matt nangami cin, foo toll yaa ngi bëgg a naan. Ndox mi tamit nañ koy am ci biir kër yi, ca fa ñuy togge, jigéen ñi naan ba doyal. Nañu leen di utal barigo yoo xam ne nii daal dañ leen ciy defal seen ndox, waañ wu nekk am ndoxam. Bu ko defee, incha Allah rabbi, lépp dina jaar yoon. Mu mel ne daal tey loolu laa jàppoon, incha Allah, pour defar lii nag. Dama ko doon defarloo benn waay, wante moom daal def naa ne moom la mu def mi ngi noonu rek. Sànq ba tey maa ngi koy woo, moo ma tax a guddee sax, wante daal mi ngi noonu daal. La ma ko waxoon na ma def lépp te fay naa ko kat, wante lii la jot a defar. Am kii am sëñ Saliou, joxal ma sëñ bi mu xool. Lii daal la defar nee na. Kon ñi yemale foofu kàddu yi rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ci jiital sëñ bi, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xam naa mbaaleen ji moom wax ci daa mënta ñàkk, waaye yaakaar naa ni mbaaleen ji dox nañ ci ay jéego yu baree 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 bare, ba nga xamante ni si kenn ku ne bu mbaaleen ñëwee xam nga yow fii sa palaas ak li nga war a def ak yéene ji nga ci war a def ak jëf ji nga ci war a def. Man nag sama ñi may àndal a ngi nii, ñoo ngi nii sama ginnaaw. Kon ñii ku leen gis rek xam ni ñoom préparé nañu bis bi. Waaw, kon sant naa ñëpp.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ku si nekk na ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di jiital su nuyoo bi Cheikh Chérif Assane Kane, yàlla na fi yàgg te wér. Kane Diallo Tukulóor, yow loo fi yàgg rek doyul, ndax danoo amul la ëpp, amuñu it koo xamante ni moo la gën. Ñun yow rek la ñu am, te yow rek la ñuy sagoo, barke Sëñ Tuubaa. Ndax nit ki boo amee, boo amul lu ko ëpp, amoo lu ko gën, fu mu toll da nga koy sagoo di ko tiitaroo. Ñuy waaj a gàmm mbaaleen bi, di ñaan Yàlla fu mu toll yàlla nañ Yàlla may wér ak kàttan. Lépp loo xam noonu lañ taxawoo mbaaleen, nu ko raw lañ bëgg a taxawee, ndax mbaaleen kat lii lañ soxla mooy poos ak doole ak xalaat bu rafet a rafet ak jëf ju rafet, loolu lañ fa soxla. Te loolu mu ngi su ñun, ndax def nga ko su ñun, yar nga nu fa nu war a yaree, jàngal nu sunu diine. Fu mu toll nii lépp loo xamante ne nga fay yar doom nit ku baax, di ko jàngal doom nit ku baax, yow teg nga nu fa. Bu desee day am ñun ñi noo la dese, waaye desee leetoon dara ba ak sëñ Touba. Li may wax nii sama xol laa ko tibbee. Koo xamante ne fu mu toll nii lu mu mënoon doon si jamono, fu mu toll la mu mën a def si yow, sa waajur fu mu toll mënu koo def si yow. Ba may ñëw fi 15 at laa am, ba am fi sët tey. Kenn dofatul, dafa amul naxoonu Kane Diallo Tukulóor, desee loonu dara barke Sëriñ Bamba. Lépp loo xamante ne lu baax la, lépp luy jëmale nit kanam, yow foofu nga ni teg. Kaa leen dajale seen àddiya bu màggal joteen jox Cheikh Sidi Mokhtar. Dërëm soxla woo si. Am na ñoo xam tey ji boo leen ko joxoon nu ngi koy jëndee oto, baa nu di ko tabaxee kër, baa nu koy wutee ay soxna. Te Kane Diallo Tukulóor loolu lépp defoo ko, ndax dañ ni si kër gi laa bokk, xam fay taa si kër gi ak fay seen ak fa ndox may jaar dafa am solo. Kane Diallo Tukulóor naa leen lépp lu nu def rek naa leen mata doomu aadama la. Ñuy jégalu bu wér a wér. Ñun fu mu toll nii sa kontaan rek la ñuy wër. Keroog boo taxee mbaaleen fu mu toll jëmb yëpp a bég, ndax dafa am loo xam dafa yombul. Man dama naan seew sëñ Assane Kane santaane na dara, man ba ma xëy fajar man ba gàddu sama saag man romb, man loolu laa yàqamte. Ndax nag ku la ñam fu mu toll liggéeyal la, bu la liggéeyalee ren bu déwén dina yëg dara. Ñuy jéggalu bu wér a wér kan yow sa mbégte rek lan soxla su ñun, sa mbégte rek moo xaj su ñun, leneen xaju su ñun lu dul sa mbégte. Jërëjëf Kane Diallo Tukulóor, yërmande ja ngay wax, mat nga ndey mat nga baay, mat nga ndey mat nga baay. Bu nu juumee xam nga danoo juum rek, waaye xol yi boo ko ubbee yow rek nga fekk, fekk ko fi keneen ku du yow, barke sëñ Touba.
Maa ngi nuyu ñëpp, képp ku fi teew, cay jiital ci nuyoo bi suñu sang, suñu sëriñ, suñu xarit Baye Cheikh Chérif Assane Kane. Yàlla na la fi Yàlla yàggal ca nga wér lool, la fi Yàlla yàggal ca nga wér lool. Lépp lu ñu song rek yàlla nañ ko daan. Di wax ni li ma waxoon Badiane barki dem ba may laaj fee rek laa koy wax. Day mel ni ñun suñuy wax day commencé rek Ci Baye Cheikh Chérif Assane Kane, yem ci Baye Cheikh Chérif Assane Kane, ndax lépp moom la, lépp moom la. Li naan nag tiituñu, jàquñu, jaaxlewuñu. Ca boo ñu doon xareloot kenn dañ naan benn góor duñu bi, waaye kenn góor ak jigéen a ci yem. Wallaahi lazim kan fu ñu jëm ñime nan fa ndax yow. Di wax ni ko Aysatu waxe léegi, xamal nga ñu kuy suñu borom, xamal nga ñu nun ko war a toppe, xam nu ñu war a yore suñu njaboot, xam nun la war a liggéeyale. Te li ñu xamit dinañ ko jëf ni nga xam ni lañ ko war a jëfe. Dañoo dëgmal nag bis bu rëy, muy suñu bisub maam Seydina Alioune Kane. Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina. Mbaaleen jépp jun masa def nag ju ren ji yàlla na ci dàq, jun masa def ju ren yàlla na ci dàq. Yàlla nañ ci yàlla may wér, may ñu ci kàttan, may ñu ci nag xaalis bu bari ba ñu mën a dugg ci mbaaleen ji, ndaxte mbaaleen moom defe naa ne ñëpp xam nan Seex Sërif Asan, xam nan ay dongaam. Waaye ren nag dañoo bëgg da ciy raw, ndax dañoo toog ak Baye Souley mi nga xam ni nag dañuy wax ni moom la ma ko wax barki démb rek bi ñu yóbboo àddiya ji, dañoo wax mu ni moom kat damaa jaaxle ci yéen ñii, ndax sant naa Seex Sërif Asan Kan bu baax, waaye ñaanal naa ay dongom, ndax li gën a jafe la am mooy dongo yu nangu, taalibe yu nangu. Man ko loolu sëñ bi bul àggale, ndax xam nga lu fi ne li nga ñu wax léegi, damaa wax ni ginaar ak i nenam yépp borom ginaar a ko moom. Kon ñun dañoo wax ni yow mii rek yaa ñu ñor kan, loo ñu digal dinañ ko def ca yàlla boo ñu gis ci loo ñu tere. Ma wax ni man dey sama bopp laay doore, feddi dinaa sama laxasaay nekk muritu Baay Faal kan jàll, loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Dama bàyyi lépp nag loo xam ne lii lu ma weesu la, ndax xam naa dëgg ma la rek moo am solo, ndax xam naa fa ma dëkk këri kaw bàyyi moon bay mais ñoo jàkkaarloo fa ma nekk, bari na ñoo xam ne ñii xëy na daan nan dem nasuru de, ñu am lu ñuy wax ak lu ñuy romaat, waaye tey jii ku sañoon mel ni ñun, ku sañoon jëm fa ñu jëm. Ñuy wax nag ni bis bii luñ ci daan def rek buñ ko yokkul duñ ko wàññi. Dinañ yokk suñu laxasaay, dinañ yokk lu ñu doon def, dinañ teel a jóg ca bëgguñu nga mer bi yoon yoon. Suba goo xëyee rek boo ñu gisee xam ni yow la ñuy wax, ndax li may wax nii suba gu ma xëyee damay sant yàlla. Mooy waxtu woo may jóg 5 heures du matin, Baye Mor mais sama seede, ragaluma fenn, fa may toog laay toog di tudd sama tur yàlla ci yaam ca kanam rek laa ci sama jëm ca kanam, gis ca bu baax sama bopp. Wax naa la ko bërki démb, woo naa la ca Touba, muy kéemaan ju doy waar, te dinaa ko wax ci mbooloo mi ñëpp dégg ko. Waaw, muy kéem loolu tubaar fakal la daf ba léegi sax dafa dama cee am yéema, ndax dañoo jógee mbaaleen bi sëñ bi seexal góor yàlla yi ba pare woo ma, jox ma kurus gu baax gu xaalis, ni ma kurus gi sama waajur ko mooman, man doon ko am amoon fii. Tey jii nag yow mii laa ko jox, loo ci ñaan suñu borom yàlla dina ko nangu. Ma ne ko amun ma tey doom amu ko, jarbaat amu ko, soxna amu ko, yow doon ko am nanga ko fonk, ndax boo moon 100 000 tey doom kurus gi. Ma tey kurus gi ay ati at di ci wird, heure bu wa laggee ma dem nasaat ko. Bi yoon ma nga daggee ca àngal ba ca kër yaa sooda jéy ca àngalu lawbe ya, ma for ko ba mu mat 100 per yi mat, ma daa dikk ak juróomi seere yi, ma fas ko ci mbuus, fasaat ko ci mbuusum ngegenaay, dugal ko ci saak, ubbi sama armoire tëj ko ci, ndax booba sama doom daa feebar ba nekk ak moom Saint-Jean, am fa juróom-ñaari fan. Ñibbisi sama xel ne ca kurus ga, ma génne ko di ko naslu ji, wàññi ko mu manqué benn per. Ma ne ah, man de lii jaaxal na ma, lii wàññi naa ko ñetti yoon ba mu mat, waa lii nu mu war a mën a demee? Xëy na de damaa juum, woo sama doom mu wàññaat ni ma yaay manqué na benn per. Ma dem ki koy nas wàññi ko ni manqué na benn per. Baara Faal ma bokkaloon nooru daara ni ci sama tuut tànk ni ma indi, wàññaat ko ni man manqué na benn per, nan la ci defal benn per? Man ko kurus gi du ma ko rax, mun ma noo koy def? Man ko dama koy delloo. Dikk fasaat ko ci mbuus mi, fasaat ko ci mbuusu ngegenaay bi, def ko ci saak bi, tëjaat ko ci armoire bi ba mu am juróomi fan. Ma toog ci sama saal, julli timis ba pare, jël sama kurus di wird, fab commande télé bi teg nii sama kaw. Am benn réaction bu xale yi def ci perron bi, ma ni bëret commande télé bi ni rajax xar ci digg bi, peru kurus bi génn ci biir. Billaahi wallaahi taalaahi, muy lu ma yéem.
Ba woo naa maam Xaadim, woo ko moom Baye mii wax ko ko. Kan Diallo daal damaa wax ni man Baye Cheikh wax na ko léegi, mbër ca kala jàggi ruur, ndax damay wax naan moom li nga ñu mënool mënoo, li nga ñu mënal di ñu ko defal mënoo koo weesu, ndax jinne mënul lu dul rey la, jommal la, foo dëkk mu taal ko. Ci yow li nga nekkee ñun, digal ñu lu baax, jox ñu lu baax, loo am jox ñu ko. Bu Sénégal gëmoon ñëpp gëm nga boole li fi nekk lépp jox ñu ko. Yàlla na nga fi yàgg ci wér, ku la xaar yàlla na xaar. Jërëjëf.
Soro.